Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci bopp xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji président Adama Barrow. Moom nag absolute majority bi nga xam ne nag moom la doon ut ci parlement bu Gambia, mooy néegu député bu Gambia, nee na nag ci élection bi weesu nag mënu koon a jot. Président bi it ci loolu, gannaaw bu élection bi weesoo, am na ay kàddu yi nga xam ne jot na koy gaarale si télévision bi. Mu am nag ay kàddu yi nga xam ne yóbbante na ko askan bi, di wane ni ñi ne pour ñu fexe man koo doon benn ndax ñu mën a liggéey réew Gambia. Ñi nga xam ne nag wane ne ñoom ñoo doon observe di saytu li nga xam ne nag moom moo di élection bu Gambie bi, mooy observe si ñoom yëpp ak ànd nañ bo man ko bokk benn baat ne élection bi nga xam ne def nañ ko ci réew Gambie ren, ne élection bi nag jaar na yoon te amul dara li nga xam ne jot nañu gis foofu li nga xam ne daf si ñagas. Xibaaru biti réew yi, fële ca lii di Nigeria, am na béréb boo xam ne nag jot nañ ko fay attaque, ba tax na way fippi bu ñu fa attaqué am na nit ñi bari nga xam ne jot nañ fay rey gaay yi, moo am ñoo xam ne nag lañ leen jàpp nag tëj leen benn béréb. Somaliland di beneen dëkk bi nga xam ne ñoom itamit fële ca boor lii di Somalie lañ nekk, nee nañ seen marché bi gannaaw nag bu mu tàkkee ba mu yàqu, UN nag am na ay ndombu tànk yi nga xam ne nag yëkkati nañ gaay pour gaay dem foofu pour ñu daal dem a def li nga xam ne nag moom mooy ay jàngat ci yàqu-yàqu yi nga xam ne nag moom moo fa am ak it ñuy def ba mun a defaraat li di marché booba. Mbokk yi, ak yeneen xibaar, dal leen ci jàmm, su ko defee ñu ànd ak yéen ci yaatal gi. Ñu doore ko ak njiit réew mi, His Excellency Président Adama Barrow. Moom nag parti bi ci élection député bi nga xam ne nag weesu na, ci carte yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon xëccoo. Ci loolu nag nee nañu si 53 gox yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon xëccoo ci réew Gambia, National People's Party nag am nañ si 13 toogu ci pencam ndaw réew ma. Léegi nag nee nañ lii wane na ne carrément ni opposition bi ñoom tamit nag am nañ fa doole bu baax a baax ci lii di pencam ndaw, ndax njiit réew mi lam bëggoon moom mooy pour parti bi nag am doole, li ñu ooyee majority of the seats in parliament, ma ñu am doole bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di néegu député. Waaye mu mel ni loolu nag mujjeetu na antu, ndax nag opposition bi ñoom tamit am nañ taxaw bu mucc bi nga xam ne nag wane nañ ko ci élection bi le. Xibaar boobu ñu ànd ci Daado Caam.
Ba tey ci lii di jàngat bi nga xamante nag am neen ko ci wàllum élection bi ñu daal di passé ni la, gis neen ne daal nit ñi, doomu aadama yi génnun daal def li nga xamante nag moo leen war tànk ay citizen fii ci biir réew mi, di ay doomu réew yi war a génn daal di sànni li nga xamante nag mooy seeni karta. Ci jamono juñ toll nii nag wax neen ne daal 51% daal ñoo daal di génn daal di joxe li nga xamante nag mooy seeni kàddu di ay seeni karta. Ci jamono juñ toll nii wax neen jàngat yi nga xamante nag am neen ko ci daal nit ñi génnun. Ba tax na results si seeni bopp ni mu demee, li nga xamante nag mooy ñi daal di toog ci toogu bi ci jamono juñ toll nii jiite réew mi di NPP, amul benn toogu bi nga xamante nag daal di neen ko am foofa ca pencum ndaw réew mi di dafa toogal Banjul wala KMC. Benn nag jot neen ko fay am nga xamante nag dina toogal foofu Old Yundum. Ñëpp ñi nga xamante nag am neen fa ab toogu ci ticket yi NPP daal mu nga jógee ko URR wala tam CRR, mu doon bërëb yi nga xamante nag ñoom ñoo daal di jël toogu yóbbam des benn. Buñ ko xetmee nag lu toll ci 18 toogu daal lii di NPP daal di neen ko am, te 53 toogu daal moo fa am. Te itamit nag li nga xamante nag mooy yeneen i parti yi seeni bopp, ñeneen ñi am ne ñeent yi jóge ko ci NRP. APRC nag daal nañu rek am lu toll ci ñaari toogu foofa. 15 doomu aadama daal nañu rek am toogu foofa ci ticket yi UDP pour rek toogal fa li nga xamante nag mooy seeni askan. PDOIS nag ñaari toogu leen fa jot a am ak independent bi 12 nit ñoo daal di am li nga xamante nag mooy toogu foofa. Am na ñi nga xamante nag ci jamono yele passé ñoom ñu ngi daal di woon toog foofa ca pencum ndaw réew mi ci ticket UDP, waaye nag dem ne nag ba UDP gedd leen buñ daal di bokkee ci ñu jongante ñi ne nag daal di woon am li nga xamante nag mooy toogu foofu noonu, daal di fa war a mun a toogalaat li nga xamante nag mooy seeni askan. Sidia Jatta nag moom nag ci at yele passé yëpp moom moo fa daan toogal li nga xamante nag mooy Wuli West. Waaye ci jamono juñ toll nii nag ci ticket yi PDOIS bi nga xamante nag yàgg na ci taxaw, jëlut itam nag gañewut li nga xamante nag mooy ab toogu Wuli West foofa. APRC nag foofa ca Fooñi ñoom yàgg neen di daal di am foofu noonu ay toogu di fa toogal seeni askan, waaye ci jamono juñ toll nii amul benn toogu bi nga xamante nag waaye war na fa war a mën a toog ci lii di ticket yi APRC. APRC daal di wun fa gañewun fa. Waaye itamit nag ñi nga xamante nag ñoo nekk ci gannaaw former président Yaya Jammeh wax ne ñoom No to Alliance sañi bopp ñoo daal di gañe li nga xamante nag lu toll ci juróomi toogu yooya. Dado Cham, Star TV. Dado Cham.
Mbokk yi, ginnaaw nag loola benn tey ci élection bi la ñuy des, ndax gannaaw bu élection bi weesoo, His Excellency président Adama Barrow am na ay kàddu yi nga xam ne jot na koy gaarale, yaa di koy yóbbante askan réew mi, di ñaax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kujje politique bi ak it ñi nga xam ne nag war nañ ne ñoom daal jàpp nañ ci élection bi nag fii ci biiru Gambia, pour ñoom yëpp ñu mànkoo par parlo bi ñu tegee ko ci boor, su ko defee nag ñu ñëw jàpp ci lii di liggéeyu Gambia. Ndax nag Gambian si tànn nañ seeni député yi nga xam ne ñoom ñoo leen toogal ci réew mi si 9 fan yi ci weeru april, mooy samedi bii weesu, si lañ leen tànn ba mu jàpp ne nag ci ay fan ci kanam dañ leen leen waatal. Waaye balaa loolu président bi nee na par parlo bi dañ ko war a tegee boor, su ko defee ñu jublu ci farlu tamit ci liggéeyu Gambia.
Ñu ànd see Seydou Camara.
Njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow mu ngi gaarale kàddoom yi gannaaw bi nga xamante ne ni réew mi bàyyeekoo nañ ci parliamentary elections yi nga xamante ne moom lañ def pour tànn ay député yi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci pencam ndawu réew mi. Moom président Adama Barrow nag ci ay kàddoom muy xamle ne dafa am loo xamante ne nii il faut rek ñu daal di ko saxal ci biir réew mi, mooy pour ñu saxal démocratie bi nekk ci biir réew mi, principles of peace and justice pour Gambien si nekk ci biir réew mi yépp. Te loolu doon na loo xamante ne nii mënuñu koo dumoyu. Mu ne lii waral na buñ sukkandekoo nag ci political parties yi nekk ci biir réew mi ak independent candidates yi nekk fii ci biir réew mi, Gambien si nag tànn nañ ñi nga xamante ne nii ñoom lañ am kóolute ci ñoom pour ñu toogal leen ci pencam ndaw réew mi, pour su ko defee nag ñu doon ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di toogal foofa. Waaye nag ci noona président bi di xamle ne député yi nga xamante ne ñoom lañ tànn dañu war a booloo, su ko defee ñu liggéey li nga xamante ne nii moom mooy jëmale réew mi kanam, ñu sàmm li nga xamante ne moom moo nekk intérêt su réew mi. Moom président Adama Barrow sax ci ay kàddoom muy xamle ne boo seetee parliamentary election bi nga xamante ne moo weesu ci réew mi, candidate si bari nañ bari boo xamante ne nii li muy firndeel mooy ne li nga xamante ne moom moo nekk démocratie réew mi toll na foo xamante ne nii nit ñu bari ñu ngi see gis seeni bopp. Mu jaaree fa nag jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo am ndam ci parliamentary election si, waaye tamit mu xamal leen ne dafa am liggéey bi nga xamante ne ni moom moo leen nekk di xaar, te liggéey boobu dañ ko war a matal fii ci biir réew mi. Su ko defee nag ñu mun a am li nga xamante ne moom lañ mbébét ci wàllu développement nu réew mi ak tamit yokkuteeb askan wi. Moom président Adama Barrow sax ci ay kàddoom mu ngi xamle ne Gambien si nag def nañ li leen war. Soo seetee ci legislative election si ba si sax presidential election bi nga xamante ne moom moo weesu fii ci biir réew mi, génn si nañ nag ñu daal di sànni seen karta, donte nag jongante yi métti woon na lool ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xëccoo ci élection yooyu. Waaye nag Gambien si tànn nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ am yaakaar ci ñoom pour ñu fexe ba gis ne dinañ sàmm li nga xamante ne rek moom lañ nama fii ci biir réew mi. Président Adama Barrow mu continuer ay kàddoom jaajëfal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk peace loving Gambians yi nga xamante ne ñoom ñoo bugg seen réew, bugg jàmm ci lii nga xamante ne ni am nañ ko ci réew mi ci wàllu élection yi. Fi mu daanelee ay kàddoom nag mooy lii nga xamante ne Gambien si def nañ ko ci sànni carte yi nga xamante ne moom moo weesu fii ci biir réew mi, ndaxte wane nañ carrément li nga xamante ne moom mooy seen yéene ak seen mbébét fii ci biir réew mi, mooy pour yokk seen dund ak li nga xamante ne mooy nu réew mi di doxee fii ci biir réew mi. Naka noonu tamit lii wane na ne liñ bëgg mooy jàmm, maanaam stability, jàmm ak dal, waaye tamit good governance, infrastructural development, pour ñu fexe ba gis ne dinañ yokk doole buntu yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci biir réewu Gambie yëpp. Te nag boo seetee da ngay gis ne nguuram gi ñu ngi farlu ci yooyu mbir nga xamante ne ni Gambien si bëgg nañ ko lool, te wane nañ ko ci sànni karta yi nga xamante ne moom moo weesu ci réew mi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu dem seeti ji National Election Response Group ak Election Situation Room. Ñoom ñëpp nee nañ ci dimanche bi am na ay waxtaan yi nga xam ne sekk nañ ko ak taskati xibaar yi, wax nag ñoom itamit li nga xam ne jot nañ koy jàngat te gis ko ci élection bi ñu def ci réew Gambie, mooy élection député yi. Ñu ne nag ñaari kuréel yi nga xam ne nag ñu doon saytu élection bi de, ñoom yëpp yëgal nañ taskati xibaar yi ne élection bi nag jaar na yoon, gisuñ fa dara li nga xam ne nag daf si ñagas daal di ca am.
National Assembly election bi nga xamante nag ñu ngi ci génn bu yàggu rek doon na election bi nga xamante nag askan yi ñu ngi daal di woon tànn ki nga xamante nag moo leen di toogal foofa ca pencum ndawi réew mi pour rek daal di indi ab yokkute si seeni tund. Ba tax na nag ci jamono juñ toll nii nag dem ne nag ba def ab gestu ñi nga xamante nag ñoo doon daal di séentu ay tamit nag di xool naka la election bi le daal di amee. Ba tax na nag bokk ci the National Electoral Response Group ak ñi nga xamante nag ñooy CSOs, Civil Society Coalitions ak National Human Rights Commission, ñi ñëpp lëkkaloo pour rek daal di war a mun a xool daal li nga xamante nag mooy visite lii di élection bi leen num daal di amee. Ci jamono juntoon ni nag génnee neen ab report gis ne daal lii di élection bi jaar na ci yoon, te itamit nag amul dara benn njuuj njaaj bi nga xamante nag am na ci, free na, fair ak li nga xamante nag mooy jàmm daal dina dox ci diggante doomu aadama yi nga xamante nag ñu ngi doon vote ak ñi ñuy votal. Ba tax na nag daal di itam nag wax ci seen report bi ne li nga xamante nag mooy élection bi dem neen ba gis ne ñi nga xamante nag ñoo génn pour daal di war a mun a vote dafa daal di niiw lool, waaye itamit nag toll na ci 50%, te itam nag 7% rek moo ci daal di yokku ci bu mu daal di mujjee am fii ci biir réew mi ci atum 2017. Wax ne ne nag lu toll ci 240 doomu aadama daal bokk nañ ci ñu noon daal di jongante pour jël ay toogu foofa ca pencum réew mi, waaye tamit nag 53 rek leen daal di woon soxla ko rek ñi daal di woon tam am toogu fi nga xamante nag mooy foofa ca pencum ndaw réew mi. Su ko defee rek ñi daal di war a mun a represent, maanaam toogal foofu noonu seen lii di ay tundu.
Chairman Media Council ak ñi nga xamante nag ñoo lënkaloo pour daal di wisit xool li nga xamante nag ma élection bi bu muy am ak bi mu amee ba pare ci fii ci biir réew mi, jiite ko di Baboucarr Cham, moom itamit nag joxe na ay kàddu di wax ne daal ci lii di report bi le, li nga xamante nag mooy élection bi mu ngi daal di nokkale bépp doomu aadama boo xam ne rek mu ngi woon ci gannaaw lii di électoral si, maanaam ñi yëngatu ci élection bi. Ba tax na itamit nag gis na ne daal jaar na ci yoon, te itamit nag mu ngi rek gën a ñaax lii di askan gi ñu daal di gën a bàyyi sañu xel ci wàllum jàmm bi nga xamante nag mu ngi fii ci biir réew mi. Daaro Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Daaro Cham si xibaar boobu. Bu ko defee ñu mujjee ak tàggat yaram, ndax fan yile am na benn leetar boo xam ne ñu ngi koy jël di ko tasaare ci internet bi. Ci leetar boobu nag gis nañ ne am na yenn ci ay Gambian referees nga xam ne nag ñoom ñoo nekk àttekat yi nekk ci football game bi. Ñoom nag nee nañu dañuy toog jàpp seen i njàmbur, parce que nag am na ay koppar yi nga xam ne nee nañ Gambia Football Federation nag ñu leen ko ameel, te nag booba léegi nag fayuñ leen ko. Comme nag ñu ngi amee seen allowance si fayuñ ko, moo tax daal nee nañ ñoom itamit dañooy jàpp seen i njàmbur te duñ dem nag ci football ground yi pour nag dem officier li nga xam ne nag moom mooy match si. Ñu ànd si Seydou Camara.
Bu ñu sukkandekoo ci lu feeñ ci xibaar bi nag, mu ngi wane ne am na ñenn ci ay referees yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci GFF League bi. Ñoom nag ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma Gambia Football Federation bi ne am na xaalis bi nga xamante ne war nañ leen koo jox te joxaguñ leen ko, mu di seen allowance. Kenn ci referees yi nag, bañ pour ñu tudd ab turam, xamle na ne GFF nag dafa am xaalis boo xamante ne ni moom lañ war a jox referees yi, ndaxte mu ne referees yi nag buñ tàmbalee 2021 ba 2022 league season bi, dafa am nangutoo bi nga xamante ne moom moo amoon seen diggante ak GFF, ne léegi nag match bu nekk dinañ leen fay 1500. Ci ay kàddam nag mu ne am na games yu bari yi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon officier fii ci biir réew mi ci lu toll ci 3 weer, waaye boo seetee da ngay gis ne ñaari yoon dong la leen GFF fay seeni xaalis ci réew mi. Ba looloo waral nag am na xaalis boo xamante ne ni desel nañ leen ko ci réew mi. Mu ne GFF nag àggee woon nañ leen xibaar di leen xamal ne am na xaalis boo xamante ne ni jot nañ ko fii ci biir réew mi te dinañ leen fay seen allowance yi nga xamante ne moo nekk ci seen loxo. Mu ne bu loolu amee nag, GFF jël nañ lu toll ci 1000 dalasi fay leen ko ci seen allowance yi match bu nekk. Waaye nag mu ne boo seetee 1000 dalasi boobu sax, dañ si mujjee wàññi 100 dalasi ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen association bi. Mu mel ni kenn ku ne ci ñoom daal match bu ne yaa ngi ñibbi ak 900 dalasi, te 1500 dalasi moo nekkoon nangutoo bi ne moom la leen GFF di fay ci game bi nga xamante ne ni officier nañ ko ci réew mi. Waaye bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyi ko ci président bu association bi muy John Mendy, moom nag dàqalu na tuuma yooyu. Muy xamle ne nag referees yi nekk ci biir réew mi yépp fay nañ leen seen allowance yi, ndax mu ne boo seetee da ngay gis ne ref yi sax duñ leen daan fay 1000 dalasi, 800 dalasi moom lañ leen daan fay, ndaxte loolu lañ leen fay ci season bi nga xamante ne moom lañ génn. Mendy ci ay kàddoom mu ne Referees Association bi amut kenn ki nga xamante ne ni yoreel nañ ko xaalis, wala sax GFF amut kenn koo xamante ne yoreel nañ ko xaalis ci referees yi nekk ci biir réew mi, ndaxte mu ne referees yi yëpp jot nañ seen xaalis bi ci ajjuma bi nga xamante ne moom lañ weesu. Ci ay kàddoom nag mu ne benn nangutoo moom lañ amoon seen diggante ak referees yi mooy ne buñ leen fay gannaaw buñ officier match bu nekk, waaye mbir mi nañ ko dajale ba su fekkee ne seetlu match si jeex na fii ci biir réew mi, ñu mun a dajale koppar yépp daal di leen ko fay ñoom referees yi. Mu ne nangutoo yii lañ am seen diggante ak referees yi, buñ sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ki nga xamante ne ni moom moo nekk president of the Referees Association di John Mendy. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara si mujjantale xibaar boobu ci réew Gambie. Ñu jàll dem seeti ci xibaaru biti réew yi. Fañ koy doore ci xibaaru biti réew yi mooy fële ca lii di Nigeria. Nigeria nag nee nañu woy fippi jógati nañu daal di attaque nag benn béréb. Béréb boobu nag ñu ne nag Plateau State la nekk ci central Nigeria. Foofu nag nee nañu am na nag woy fippi yi ci ay waruwaay yi nga xam ne nag moom la gars yi nekkoon nag, te ñu daal di dem attaque nag benn dëkk bi nekk fële ca lii di Kanam area ci dimanche bi. Mu am nit ñi bari nga xam ne nag jot nañ see ñàkk seen bakkan ci attaque booba. Nee nañ daal ci attaque boobu tamit yemul rek si nit ñi, waaye jëm nañ tamit ba si njuri askan bi ñi nga xam ne nag nee nañ ñu ngi fa am ay xar ak ay béer ak ay béy. Nee nañ daal sàcc nañ ko, waaye tamit nag dañoo taal li nga xam ne nag moom mooy këri jàmbur yi nag ci béréb booba. Ñu ne ci attaque booba nag ga armed gang members yi mooy ñi nga xam ne nag dañ attaque foofa nag yor seen i gànnaay. Foofu nag nee nañ attaque nañ foofu ay nit nag ba mu am nit ñi bari nga xam ne dañ leen fa faat. Fële ca lii di Plateau nag nee nañ state bi, maanaam seen i nguur gi nag foofule jot nañoo share ak border, maanaam daal dafa am frontière bu dox seen i diggante ak Kaduna. Foofu nag nee nañ bandu yi foofu lañ dem nag yàq li nga xam ne nag moom mooy yooni train yi, waaye tamit rey foofu lu toll si juróom-ñetti nit.
Ci ko loolu nag tamit ñu am ay ñu bari yi nga xam ne leen jàpp nag, tëj na nag ci béréb, mooy li ñu ooy abduction. Léegi nag semaine bële passé woon, nee nañ lu toll si 15 soldat ñoom la gaay reyoon. Ñi leen rey nag mooy woy fippi ay terroriste, ndax dañoo attaqué woon nag Kaduna State Army base bi. Bañ fa demee nag ñu reyee foofu li nga xam ne nag moom mooy ay soldat. Police yi ak local officials yi, mooy police yi ak nomba tànk, yeneen nomba tànk yi nekk nag ci béréb booba, ñoom yëpp nee nañ attaque bi nag mënuñoo xamagum ñaata ci ay nit nag ñoom ñoo si daal di lor, waaye daal xam nañ ne am na ñi nga xam ne jot nañ see ñàkk seen bakkan. Ñi fa dëkkee nag ñoom ñu ne lii moo nekk bi gën a garaaw bi nga xam ne nag jot nañ koy gis ci ay at nag ci li nga xam ne nag moom mooy seen béréb boobu bi nga xam ne nag ñu fa dëkk. Waaye nag security forces yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom yëpp ñu ngi yokk seen i kàttan pour mun a xeex Islamic insurgency bi nga xam ne nag moom moo nekk di am foofu la sa lii di Nigeria. Ndax Nigeria nee na depuis bu Boko Haram ak starté foofa seen i attaque yi nga xam ne ñu ngi koy def boobu ba léegi, ñu ngi am jafe-jafe nag pour mun a téye yëfi woy fippi yi nga xam ne nag ñu ngi fay def ay li nga xam ne nag moom mooy jafe-jafe bari nga xam ne nag ñu ngi koy ànd ci li nga xam ne nag moom moo di réew mooma. Mbokk yi, suñu fa bàyyeekoo ñu dem seeti ji Somaliland. Somaliland ay fan ci ginnaaw xibaar yi génn si woon nañ di wane ne seen i marché bu gën a màgg seen réew, ñu ne nag safara nag daf ko daal di yàqoon, ndax tàkka-tàkka bu mag mooy xewoon ci marché mooma. Mu am ñu bari nga xam ne nag ñàkk nañ foofu seen i bitik yi ak seen i dund bi nga xam ne nag foofu lañ ko yaakaaree woon. Ba tax na nguur gi waxoon nañ sax bu ñu xaymee ci li nga xam ne nag moom mooy seen koom-koom, li nga xam ne ñàkk nañ ko, liñ soxla ci koppar nag pour ñu mun a yëkkatiwaat seen koom-koom bi nag, ñu ne dem na ba ci 2 billion dollars. Somaliland nag nee nañu ñoom tamit ci Somali lañ bokkoon, waaye nag dañoo beddeeku ut li nga xam ne nag moom mooy seen independence. Amaana nag international community bi, maanaam réew yu bari ci àdduna si ràññeewuñ leen, waaye ñoom nag moom nañ seen boppa. Somali si at yële passé woon, ñoom ñi ngi amoon jafe-jafe pour mun a téye li nga xam ne nag moom mooy seen réew, teg ko benn place ba mu dal, waaye tam mu am kaaraange. Somaliland fekk loolu fekk na ne ñoom ñi ngi am dal, waaye tamit nag ñu ngi am li nga xam ne nag moom moo di kaaraange seen réew. Léegi nag nee nañ gannaaw bu marché bi tàkkee, seen nguur gi nee nañu ñu ngi sàkku li nga xam ne nag moom mooy ndimbal foofu la ca lii di bitim réew. Marché bi nag nee nañu bu ñu xaymee yaatuwaayam mu ngi toll si 5 kilomètre, te nag marché bi li ñu fa yàq nag bari na, parce que nag am na bagage yi bari yi nga xam ne nag léegi ñàkk nañ ko ci lii di marché booba, te loolu mu ngi tax ba léegi njëgi bagage yi si boppam nag mu ngi yokku. Léegi li nga xam ne nag moom moo nekk yeneen jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo nekk di xaar mooy yeneen businessman yi nga xam ne nag jot nañoo wax ci jamono yile, parce que nag nee nañu ñu amatuñ dara li nga xam ne nag moom la gaay desee. Moom ki ñoo ooyee Zainab Assane, mu ne moom bitikam bi daf ko feesaloon ba mu fees teg ak li nga xam ne nag moom mooy ay yére, façon yére bu nekk la doon jaay. Waaye nag mu ne léegi bitik bi bitik bu màgga la, léegi nag ñàkk nañ yëpp. Mu ne moom moo daan dundal li nga xam ne nag moom mooy ay waajuram, moo daan dundal ay doomam ak i tamit nag li nga xam ne nag moom mooy xale yi nekk ci biir kër gi. Daanaka toll nañ ci 10 ay nit ñi nekk ci biir kër googu, te ñoom yëpp ci moom lañ ko yaakaaree, te moom it ci bitik bi la ko yaakaar, waaye bitik bi fu mu toll nii gisatu ko, te dara desatu ci lii di bitik booba gannaaw bu safara bi tàkkee foofa. UN nag seen technical experts yi, mooy seen borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam xarañ na lool ci wàllu li nga xam ne nag moom di technique, dem nañ foofu la ca lii di Hargeisa, te nag ñu ngi def li nga xam ne nag moom mooy seen kattan pour mu jéem a xayma ñaata si alal la ñàkk foofa ak nu ñuy def ba mun a jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk lii di seen alal yi foofa. Léegi nag si loolu nee nañ li nga xam ne jot nañ koy ñàkk ci lii di marché booba mu ngi toll si diggante 1.5 ba si 2 billion dollars, maanaam 1.5 ba si 2 billion dollars, loolu ñàkk nañ ko ci lii di marché booba. Marketplace bi nag ñu ne béréb la boo xam ne moo doon jur koom-koom bu baax a baax ci wàllu Somaliland nag ci li nga xam ne nag moom mooy seen di koom-koom bi. Kon nag bu ñu ko xaymee si gàttal daal lu toll si 40 ba si 50 si wàll nag ci seen koom-koom bi nag foofu lañ ko dee faral di jëlee ci marché booba. Kon nag ñu ne lii ñàkk bu rëy la, waaye nag ngeen def seen kàttan pour ñu ñaan donors yi, nit ñi bàyyi nag bitim réew pour ñu jàppale leen nag ñu mun a yëkkatiwaat lii di marché bi, yëkkatiwaat li nga xam ne nag moom mooy seen i koom-koom bi. Mbokk yi, mu nekkoon sunu mujjantel xibaar. Bala ñuy jeexal rek ñu dem seeti ji li nga xam ne nag moom mooy li di ponkel yi. Président Adama Barrow moom nag absolute majority bi nga xam ne nag moom la doon ut ci parlement bu Gambia, mooy néegu député bu Gambia, nee na nag ci élection bi weesu nag mënu koon a jot. Président bi it ci loolu, gannaaw bu élection bi weesoo, am na ay kàddu yi nga xam ne jot na koy gaarale si télévision bi. Mu am nag ay kàddu yi nga xam ne yóbbante na ko askan bi di wane nit ñi ne pour ñu fexe man koo doon benn ndax ñu mun a liggéey réew Gambia. Ñi nga xam ne nag wane ne ñoom ñoo doon observe di saytu li nga xam ne nag moom moo di élection bu Gambie bi, mooy observe si ñoom yëpp ak ànd nañ bo man ko bokk benn baat ne élection bi nga xam ne def nañ ko ci réew Gambie ren, ne élection bi nag jaar na yoon te amul dara li nga xam ne jot nañu gis foofu li nga xam ne daf si ñagas. Xibaaru biti réew yi, fële ca lii di Nigeria am na béréb boo xam ne nag jot nañ ko fay attaque, ba tax na way fippi bu ñu fa attaqué am na nit ñi bari nga xam ne jot nañ fay rey gaay yi, moo am ñoo xam ne nag lañ leen jàpp nag tëj leen benn béréb. Somaliland di beneen dëkk bi nga xam ne ñoom itamit fële ca boor lii di Somalie lañ nekk, nee nañ seen marché bi gannaaw nag bu mu tàkkee ba mu yàqu, UN nag am na ay ndombu tànk yi nga xam ne nag yëkkati nañ gaay pour gaay dem foofu pour ñu daal dem a def li nga xam ne nag moom mooy ay jàngat ci yàqu-yàqu yi nga xam ne nag moom moo fa am ak it nu ñuy def ba mun a defaraat lii di marché. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne nag moom lañ leen amaloon tey jii de. Man Omar Tunkara ma leen ko doon àggee. Aïcha moo ñu nekkal ci lii di caméra bi, Basirou Sall moo ñu nekkal ci machine bi, Paul moo ñu teewal lii di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wa salaam.